Ñoo ko déggandoo, pexe moom du ñàkk, waaye wa makaru wa makarallah wallahu xayrul makirin. Incha Allah, jërëjëf, ñu jaajëfal ko baax ci kàddu yooyu mu yëkkati. Ngir njëkkante ak waxtu wi, dañuy jox kàddu koo xam ne yéen ñëpp a ngi koy xaar, muy imaam Alioune Badara Ndao. Damay jox imaam Makhtar Sarr mu dugal imaam Alioune Badara Ndao. Dinaa la door, dinaa la door, soo ko laalee, soo ko laalee dinaa la door. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw waaw. Soo ko laalee dinaa la door. Ay ca ñu teg suñu baaraam ñëwaat. Dama leen a soxlawaat léegi ci imaam Ndaw, xaar leen tuuti ma jox imaam Makhtar Sarr mu dalal ko, mu ñëw andi li nga xamante ne nii mooy ay kàddoom. Ñoo ngi ñëwaat léegi ci li nga xam ne moo ci topp. Bismillah.
Waaw, ku nekk ñu wàcce ko wàccuwaayam. Kii bëgg a jël kàddu moo fas yéene wax ci 46 département yu ànd sàmm jikko yi, muy imaam Alioune Badara Ndao. Yemu rek ci bokk ci ànd sàmm jikko yi, waaye ay discours am, alalam, njabootam, ay soppeem, lépp la mobiliser ngir ànd sàmm jikko yi lii ñuy xeex. Bi muy ñëw fii, imam Alioune Badara Ndao képp lañ xam ci ku mobiliser 5 bus ñu bàyyee ko Kaolack ngir ñëw fii ci place de la nation. Imam Alioune Badara Ndao, bismillah. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Imam, bismillah.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. L'homme d'ici Kaolack, baatu askan bi. Dama ne Sénégal va mal. Pourquoi Sénégal va mal? Imam Aliou Ndao mi ngi nii, dañ ko jiiñoon tey mbirum terroriste, jàpp ko, tëj ko, doon ko toroxal. Actuellement nag gis nañ ànd sàmm jikko.